Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi topp seen télévision Bichri TV, waaye di topp Tan'im TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara. Ñu ngi fii ci màggalu Sëriñ Abdul Xaadir, bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo feeñ jamonoom, ñu 3 fan ci weeru Tamxarit. Ñu ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala yàggal fi Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy ab xalifaam, ak nuyu ak ziare Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Modou Abdou Khadir. Ñoo ngi fii ci kër Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Modou Abdoul Khadir, di ko ziare bu baax, di ko ndokkeel, di ñaan suñ Borom tabaaraka wa taala bis bii ni mu ko yandoo ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde, lépp suñ Borom tabaaraka wa taala nangu ko, jotale ci wajuru mu tedd ba ak maamam ja. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, ndokkeel la, xam naa incha allahu kàddu yi nga xam ne daa nañ ko taatan ci yow rek ak ñu fi ñëwee, incha allahu ñu fas yéene koo taatan jëm ci borom bis bi ñuy fàttaliku, mu Sëñ Abdul Xaadir ak sa wajur wu tedd Sëriñ Moodu, ak kàddu yi nga xam ne day jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ne xëy na bëggoon nañoo teew si te Yàlla dogalu ko, ñu dégg say kàddu wala ñu gis sa jëmm na leen neex lool, ak kàddu yi nga xam ne da nga leen ko dénk incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Jiital nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, xalif général des mourides, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér. Di leen sant yéen it presse bi nga xam ne màggal gi ba mu tàmbalee ba tey wa noppaluwu leen, waxtu wu jot maanaam yéen a ngi ci liggéey bi, mboolem fu ñuy dem ñu ànd ak ñun ci waajal màggal yi ñu doon def, ba ci conférence yi, ba ci bis bi maanaam ngeen ñëw àndaat ak ñun liggéey bi. Kon loolu nag day wane ne rek ñor gu leen liggéey bi ñor. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, tey ñaan suñu borom barkeel seen liggéey bu baax, barke Xaadimu Rasuul. Waaw, bis bi nag moom ñu li ko waral ñëpp xam nañ ko, muy bis la boo xam ne bi bisub Sëñ Abdou Khadre la, di bisub njéggal, di bisub yërmande. Ndax gannaaw borom bis bi li ko waral mooy Sëñ Abdou Khadre bu mu gënee àddina, borom daaru ñëw ci Sëñ Tuubaa wax ko ko ne ko gënee na àddina, da ko wax ne ko na nga dëngal saw yoon, ndax fii ba ngay dellu koo dajal ñu jéggal ko. Loola nag at mu jot, waxtu bu jot, saa su ñëwee rek day yokk, ndax mbiru Sëñ Tuubaa moo mu tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu nag moo waral saa su jotee Sëñ Cheikh mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Abdou Khadir, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ni ko Cheikh Sëñ Modou Abdou Khadir mi nga xam ne maanaam moo sos màggal gi, jële woon ndigal ci Serigne Saliou daa defee, nga xam ne waxtu saa su jotee day dellu dem ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, xamal ko ne ko bis bi ñëw na, di ci diglu ndigal, bu ne ko defal mu def, bu ne ko bàyyil mu bàyyi. Loola waral at mu jot rek ñu waajal ko, di ko doxale ni mbokk taalibe yi ñu daje jàng alxuraan, saafonte, bokk yëpp ñëw. Ñu ngi sant bokk yeeg ak daayira yeeg ñëpp daal, ndax dëgg yàlla na, ndax kenn ku ne feeñal nga sa yéene ci bis bi. Waaw, ndax xam nañ ne jamono ji xat na, yitte yi bari na, ñu ngi toll ci nawet. Kon nag nit ñi lépp lu mën a dagg seen yitte di yendu àll, xam nañ ne lii Sëñ Tuubaa rek ko jar. Kon nag ñu ngi ñaan bu baax Yàlla wàcc jàmm ci réew mi. Nawet bi ñuy dugg, Yàlla na doon nawet bu barkeel te ànd ak te am koom. Yàlla it defal ñu tawfeex bu baax ban teewe ko ay déwén déwén, te mboolem ñu ci ñaan, ñu ñaanal laale ci Sëñ Muudu Abdou Khadre bi nga xam ne mooy suñu waajur wa, ñu nit nga xam ne amul lu dul moom. Ñu ngi ko ci fasal baax, di ko ñaanal, ndax jëf ji sax ni moom lépp lu waay jëf moom faaw mu am ci wàll, ndax mbir moom boo ko sosee ba dem maanaam sa njaboot di ko doxal, day mel na la nga doon def rek moom moo fi nekk. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal li sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Modou Abdou Khadre, suñu borom yàggal ko fi toll te mu ànd ak wér ak mboolem njabootu sëñ Abdou Khadre gépp ak mboolem jullit yëpp. Waaw, ñun daal sant rek la ñuy def, di ci fas it liggéey jumaa Tuubaa ji nga xam ne ñu ngi koy waaj a tàmbali, tamit loo xamante ni sëñ Tuubaa moo ko digle. Waaw, ndax gannaaw sëñ Cheikh Mamadou Mountakha dafa wax ne sëñ bi moo ko digal jaxaren. Loolu kon ndigalu sëñ Tuubaa la loo xam ne ñu ngi ñaan ñu tàmbali ko jàmm, tam àgg ci jàmm, ak it di ñaan it Yàlla dimbale ñu nit ba liggéey bi nga xamante ni Cheikh Mamadou Mountakha teg na ko suñu loxo, muy université bi nga xam ne ñoo ko war a jëmbat garab te war ko jëmbate nit. Ñu ñaan it suñu borom defal ñu ci tawfeex, ñu tàmbali ko ba mel ni ko sëñ bi bëggee. Waaye daal na ngeen xam ne mboolem ko fi teew sant nañ ko, gërëm ko, ndax xam nañ ne ñëpp kenn ku ne dikkee nga ak yéen, dikkee nga ak pëstëf. Loolu nag moom mooy lépp.
Kon nag yéen it nga xam ne yéen a yor wàllum presse bi, at mu jot nii ngeen di def, da ngeen di ñëw ànd koog ñun, ràññeeku ngeen ci lool ci suñu wet, ba nga xam ne yaag sëñ Saliou ni ngeen di def at mu jot, nga xam ne daanaka Yàlla dogal na sax yéen a fi tombe te du ngeen yëgoo, da ngeen fi daje te du ngeen yëgoo. Ak boy naar mi léegi grand naar sax lañ ko war di wax léegi xam waaw, mooy jàmbaar la lool wax dëgg Yàlla. Waaye kon nag ñu ngi leen di ñaanal Yàlla gën a dëgëral seen liggéey bu baax a baax, ba lii ngeen di def nga xam ne mënutoon a ñàkk, ndax xaj na léeg-léeg moo naa bari ci bët nit ñi ba tax duñ xam njëriñ li dëgg-dëgg. Waaye bu xasee jàll wala mu demaat ba am lu mat 10 at wala 20 at, bu boobaa da maanaam li ngeen di def ci la njëriñ li door a fay feeña dëgg. Ak ñi nga xam ne ñi ngi toog seen bërëb it mënuñoo fekkee bis bi, lii mooy mën a tax ñu mën a bokk ak yéen bis bi. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di ñaanal, te ñaan ñu yàgg koo teewe ko ay ati at. Mboolem luñ ci jëf rek sëñ bi boole ñu ko nangul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Cheikh Amadou Mourtada, ñu ñaan suñu borom yooyu tam mu yàggal la fi lool, damay may la ak wér, yàgg la fi fekk, yàgg ànd yu bis bi ci kanam say kilifa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi nuyu mboolem ku fi teew, di siyaare mboolem ku fi teew ak télévision bi nga xam ne moom lañ jàkkaarloo. Di nuyu ku tedd ki nga xam ne moo nekk suñu wet, di sëriñ Mourtala moom sëñ Modou moom sëñ Abdou Khadir, di ko siyaare bu baax a baax ci bisu sëñ Abdou Khadir bi nga xamante ni moom la woote. Daanaka wax ji moom dañ koy jëmale ci sëriñ Talla rek, ndax sëñ Abdou Khadir moom daanaka luñ ciy wax mag ñi ñooñu ko gën a xam, te luñ ciy wax it nañ ca bàyyi la ca des, ndax li ci moom mënees su ko wax. Waaye sëriñ Talla mi nga xamante ni dañoo dëkk ak moom, nekk ak moom, dañuy wax ci baaxam, ndax fee ñu nekk ca Tingiti mu nekk fa ak ñun, nekk gam fa nekk ak ñun, man ba ma demee ca dëkk ba fa laa ko fekk, waaye nekk gañ fa nekk ak moom rëccuwuñ ko. Li tax rëccuwuñ ko mooy mag ña fa jiitu woon buñ daan jàng dana jafe ci ñoom loolu, wala ñu ci bari jànguñu. Waaye ba mu ñëwee ca dëkk ba ak léegi gone yu ndaw ñoo fay tali alxuraan, daara alxuraan la fa taxawal, di liggéey, di joxe àddiya, gor di liggéey, di bay, di dunde. Loolu lañ xam ci sëriñ te moom lañ xam ci moom. Nit nag bu nekkee ci dëkk di jubbanti nit ña, di leen jëmale ci yoonu siraatal mustaqim, di leen jàppale ci la ñuy liggéey, booy jàpp sëriñ jàppal xam ne ab sëriñ a ngoogee. Li ñu xam ci moom it mooy lii ma wax rek, loolu moom xamuñ ko ci moom. Jaamu Yàlla ak liggéey ak nangoo joxe àddiya ak tàggat ndaw ñi, loolu dong la fa nekkee. Nit nag bu fekkente ne daa nekk yow, nekk ci lu baax, di jëf lu baax, boo demee ci bisam war nga koo mën a seereel. Boo ko waxee, boo ko waxut, xamal ni mu ngay jëf la lu baax. Kaddu nag day doon loo xamante ni dafa jafe ci ñun lool, waaye loolu daa mënutoon a ñàkk ma seere ko ci sëriñ Mourtala mii rek. Ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëm, jërë ngeen jëf.